Kàddu yi sax day ndigal, waaye kon duñ ko jël ci kanam sang si toog, ndax du at yi, du xam-xam bi, du lenn, waaye ndigal moom jëfe rek. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen xamal ne nun ñii di sëti sëñ Baara Njaay day amuñu luñ leen faye yéen sëti sëñ Mapaate, ndax seen maam ba muy ànd ak sunu maam yàgg na lool, mënoon naa ràpp, mënoon naa raaf, waaye fu ngeen toog ci ab jataay rek siggil ñu fa. Sëñ Baara Njaay nag mook sëñ Mapaate Sylla ñoo bokk ndey, waaye sëriñ bi moom ak bokk ak taalib bi da ko koo gënaloon. Moo tax sëñ Baara jaayante woon léppam jébbalu ci sëriñ Mapaate, fas yéene ànd ak moom liggéeyal sëriñ Touba. Waaye balaa ñuy wax sëñ Baara Njaay, sëñ Ngalgu Njaay mooy waajuram, bokk nag ci famille Njare, soqee ko ci Njaajan Njaay. Ndax xam nga Jolof moom dangay toog falu buur wala nga génn rawale ci sa diine. Moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne nii diine moom moo ko taxoon a jóg. Ba dëkk bu mu mës a jaar sanc ko rek, jàngale alxuraan ak bay moom la sëñ Ngalgu doon def. Bi mu ñëwee wàcc tawa fekk fa Ngalgu Njare, mu dalal ko, moo ko yóbbu Tayba Kolom. Ba mu demee Tayba Kolom ba jóge fa, ci la ñëw sanc foofee ñuy wax Kër Ngalgu. Kër Ngalgu nag doonoon foo xam ne nii kenn mësu faa ñëwee dëkk, ndax dafa am xur wu nekkoon ci ginnaaw dëkk bi, ay gayndee fa dëkkoon ak i jinne. Waa Ndombur la ñu àndal, sëñ Ndombur Bey may ko ndigal, maam Sànjëri Jóob di maami Baay Cheikh Mbay mi doon sikkar léegi moom it may ko ndigalal dëkk. Maam Ngalgu waaxu dugg ci biir xur wi, dugg ci biir dédd gi yorob laar, wax nañ fekk fa juróom-ñaari gaynde ak seeni doom, mu daal leen di fëgg, yee leen, joxoñ leen baaraam bi ne leen nag nangi faaw. Gaynde gi dox ci àll bi ba kenn gisatu leen. Mu amoon nag jinne ju dëkkoon ci xur wi yàgg fa lool, ne ko nag jaboot naa te sama njaboot ak sa njaboot duñ mën a jaxasoo. Maam Ngalgu ne ko njagam am na ndigal day fas nañ yéene dëkk. Ñuy jëflante ci baatin ba jinne ju tuxu bàyyi ko fa. Mu daal di gor, daal di sañc Kër Ngalgu. Waaye Kër Ngalgu googee boo gisee ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Alaaji Fàllu moom sëñ Basiiru, Kër Ngalgu googee sëñ Basiiru dafa dëkkoon ak ñun. Waaye Kër Ngalgu googee maam Saliou Fall rakku Cheikh Ibra Fall, boo fa ñëwee guy naar Fall ma nga Kër Ngalgu. Maam Saliou Fall doon topp ak leer ba ñegg si Kër Ngalgu. Su génnee dëkk bi du gis leer gi, su duggaatee ci dëkk bi gisaat leer gi. Maam Saliou Fall dëkk Kër Ngalgu. Kon maam Saliou Fall Kër Ngalgu la dëkkoon. Fa la njaboot tam gépp tam ganee jamono. Xam naa ñaar lañ wax ne ñoo fa ganewut jamono ci njabootu maam Saliou Fall. Ba sëñ Mut Saliou Kër Ngalgu la jóge dem dooni xalifa Daaru Xafoor. Ñi ngi ànd ak ay taalibeem ñi doon lim léegi sant Baasal, ay jëwri ni sëñ Modou Fall wañ la, moom maam Saliou Fall moo fa sanc. Li tax nag loolu lépp am, ndax maam Ngalgu moomeet Maam Mor Anta Sali la jamonoon teel, moom xaadar la woon. Bi Yàlla dogalee Maam Mor Anta Sali jóge fa Lat Joor, jóge fa Maba Jaxu, ñibbisi Deqale, ca ginnaaw sa 1883, ndax 1882 ci la Maam Mor làqu, ca déwén sa 1883 ci la Serigne Touba woote yoonu murit. Bu ngeen xoolee baas bee ki taxaw ne di ngeen gis ne Mame Bara Ndiaye mi ngi gane jamono 1883, kon du hasard. Kon mu mel ni ñun lañu boole ci Serigne Touba, Serigne Bara Ndiaye ab joxoñ la ci, ndax at ma Serigne Touba wootee yoonam wi, at moomee ci la gane jamono. Kon loolu doy na ab tegtal rek ci ne Sëriñ Baara Ndiaye mii ku war a dem liggéeyali Sëriñ Touba la. Li ñu war a wax nag lépp ci Sëriñ Baara Ndiaye, suñu mag, suñu sëriñ, suñu jëwriñ Sëriñ Modou Kara Sylla, dañu ko tënkal. Waaye ñu xam ne sëñ Baara Ndiaye moom wututoon kër sëñ Mapaté lu dul ak taalibe. Kon nag moo tax ñun suñuy kàddu duñ ko mën a guddal, duñ ko mën it firi. Jataay bi xat na, ay kilifa lañ fi fekk. Njagam nag ki ñu toppoon ci taalibe rek la bëggoon a dox, ñun foofu lañ koy kal. Waaye di leen wax ne Maam Baara day amoon na soxna suñuy wax, amoon na soxna suñuy wax mooy waajuru yaa Baay Libaas, di soxna Maram Xujja Njaay. Keroog ba mu génnee àdduna, yaayi Baay Libaas, suñu waajur nettali nañ ñu ne Maam Baara daa woo waa dëkk bi ne leen ku bëgg a gis ku dem àjjana te dencagun ko, ñëwal xool Maram Xujja mii. Ndax Maram Xujja mii de tey jii lu ko waay yóbbante ci ku jëm àjjana dina ko yóbbu. Suñu waajur woowee di Baay Libaas, ba mu tollee ci war a mokkal alxuraan, Maam Baara yóbbu ko daara, da ko woo ci ab néegam, tëjoo ak moom, jël kaamilu alxuraan jox ko, mu daal di koy tari. Mooy waajuru sëñ Xaadim Njaay, ñoom ñii ñu bokk bàyyi. Kon yépp duñ ko mën a feeñal, ndaxu taalibe rek moo ñu fi indi. Lépp liñ ciy wax daal, xam leen ne baaxuk sëñ Mapaté Sylla la. Tey jii baaxuk sëñ Kara gi yegg na foofa, jël nañ lépp daal dugalaat ko ci ak taalibe, jébbalaat ko sëñ Modou Kara Sylla, di ko dénkaat suñu bopp, di ko wax ne ko njaboot gi kat ñi fi des, ndax sëñ Cheikh Ndiaye mais ñu àndal tey jii mooy sëñ Baara Ndiaye, waaye mooy sëñ Ngalgu Ndiaye, sëñ Xaadim Ndiaye mii topp ci moom di rakkam, ak sëñ Abdou ak ñëpp ñu ñu àndal. Kon sëriñ bi ñu ngi koy dénkaat suñu bopp, di ko ñaan taalibe googee ñu doon wax ci suñu maam ak lépp lañ daan wax ci suñu maam, ñu ngi ko koy dénkaat, nañu ko teel te sàmmal nu ko, ndax mën na ko. Kon ñu ngi jéggalu bu baax kàddu yi, ndigal moo ñu dab, waaye wax dëgg Yàlla amuñu woon benn yoon pas-pas ak wax ci kanam kilifa yi. Kon nag lu ci jub ñu sante ko suñu boroom, lu ci dëngit ñu ngi koy jéggalu. Maam Baara moo nekk ci photo bee, ku xool fii di nga ko gis, moo sol tengaade bu weex bi. Kii mooy sëñ Baara Ndiaye.
Sëriñ Baara Ndiaye dem na ba nga xam ne 3 at yu mujj yi day dem bu bëccëgee, su xëyee dem ci janj, rukk rukk ci janj ba mokk, mu tàng ndoxam seen def ci rim ba mu rim mu ne bis lay barke sañu paate. Nee na sama baay libaas moo ne baayam nee na ko su koy tibb suuf lay doon, waaye bu koy jàll doon du doon suuf. Ndeka ko liggéeyal Yàlla da ngay xam ni nga koy wutee ak yeneen yi nga xam ne yépp jaar na fi. Kon jëruñu ciy dellu siwaat. Kon njabootu Sëriñ Baara Ndiaye ci njiitul Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Basiiru ak waa Kër Ngaal gépp ak tund wa, ñu ngi leen di sant ci turu Sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xamee ni suñu dee jàpp moo tax ñun lu mel mooma, ñun mbër kala jàggirur. Ñun buñ jëlee bis tudde ko sëñ Masila Ndaak di mbokk sëñ Paate, tudde ko sëñ Baara Ndiaye muy doomi ndeyam, delloo ko Sëriñ Xaadim te sëñ ma Paate li mu am lépp Ceerno sëñ Tuubaa Ceerno rek ko may. Wasalaamaaleykum taala wa barakaatu. Enveloppe bi ñoo leen ko jox waa Kër Ngaa bu ne li war lépp ñoom la war, ndax ñooy Baye Fall diwaan si la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Xaadim Ndiaye diwaan moom Baye Libaas Ndiaye Baye Fall.
Mu ni lamtee woon ca mbubb ma moom Sëriñ Baara nuyoo ko Sëriñ Tuubaa, ne dem na bàgg ci kenn mënu koo dencal ci àdduna lu mu bëgg a teg bëtam te teg ko bët. Nee na am na ku denc ñetti dërëmi nguur gu ba mat at, mu laaj ko ko, ne Sëriñ Baara waaxu wuti fa ko waaj a denc, waaj a topp ca, mu dem sulli ñetti dërëm ya jox waaja. Ne sunu sëriñ maam Cerno Birahim dafa am jaaro bu ko réer, ne ñu sonn ci lool, ne borom ñu wër wër gisuñu ko, ne am ku ni ko wax ko borom diwaan, am na ndongo loo xam ni boo àndeeg moom ñëw fi wër ko te mu ànd ak dogalub Yàlla mën naa feeñ. Ne maam Cerno Birahim woo Cheikh ma Paate ni ko àndal ak sa dongo ba ba mu agsee Mu ni ko Mapaate, dama am jaaro bu ma réer te mënta réer, ma bëgg nga seetal ma ko. Ne Cheikh Mapaate jàpp ci loxol Sëriñ Baara ni ko Baara nanu seeti jaaro ba. Ne Sëriñ Baara waaxu ba fi borom daar doon jàppe, ne def sulet sulet ba jot ca jaaro ba, jox sëñ Mapaate, ne mu jox Cerno. Ne bi muy bëgg a génn àdduna mu waxaat lu doy waar. Ne woo Libaas Njaay bàyyi Xaadim Njaay mii ni ko ren laay génn àdduna, maag sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw. Ne bu may waaj nag ci kàttanuk sama sang ba baag baaxu sëriñam ba, ne la ko Yàlla woon li des ci jamono lépp. Waaye damaa gis seen jamono ak sun jamono wuute wuute lool, ma bëgg laa dimbali. Ni ko nun de sun jamono bala noo amub taalibe day xool sun wilaaya, xool sun baatin, xool sun ngor, xool sun lislaam, nee xool sun diine ban ëpple ko mu njëbbulu. Yéen nag da ngeen di fekk loolu xew yi, dan naan di ko jur nelaw na, lii la fi ba, ñii la fi ba, nee ci lañuy jébbalu. Mu ni su boobaa da nga gis saay-saay boo xam ni mooy ëpp mbooloo jaamukatu bi Yàlla ba. Mu ni su boobaa lii maye nit ñi nekkul julli, nekkul maandu, nekkul koor. Nee na lay may nit ñi yitte, woyof ak njariñ. Nee ñaari kilifa bu nu bokkee wenn tur, benn tund, kenn ki am yitte, woyof, am njariñ, keneen ki amul yitte, woyoful, amul njariñ, ki am yitte, woyof, am njariñ, nee dina nangu mbool mi ci loxoom. Nee na nag buñ ci àggee nag kenn du xàcc, ku am la naqari da ngay xuloo toog fa, xeex toog fa. Waaye nee léeg-léeg sëriñ woote du la gis, sa jàmburu sëriñ woote nga dem, ne sa sëriñ laajte nga bank sa loxo, sa wóor leen sëriñ di laajte nga jëm jox. Ne daan wàññi ko nag am doom tudde sëñ diw mu màgg ñu jox ko. Ne Sëriñ Baara Ndiaye loolu moo ko wax, ne noonu la demee. Jërëjëf Sylla, leeral yi am na solo lool,